Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ana li waral coow li? Leen rek la parfum déodorant Narcos mi nga xam ne su ko gisatu rek tàggoog sa sago, ndax ay xeeti baax baaxam rek. Ku ko weddi, laajal la charmante dame aji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam. Ah, ndax odeur bu neex bi muy yëg, ndekete daal Narcos mooy secret. Ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi, le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati, di ku nangoo liggéey, taalibe ak xan dem ba Turquie indi leen seen bëgg-bëgg. Waaw, di parfum déodorant Narcos pour homme, pour femme. Ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi, yéen grossiste yi, seen jaaxle jeex na. Adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud. Jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45. Li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal, dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos. Waay waay, parfum yi bëri na ci marché bi de, waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja. Le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal.
Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd beeg Jàmm ji Info saa su ne. Bisimila, ñu jukkil leen ci li fi jot a rot ci ay xibaar te gën a fës ci ayu bés yi ñu nekk. Dañu koy doore ak musiba bu am fële rek ca Mbour, ca diwaan bu ñuy woowee résidence La Palmarin de Saly. Foofu nag ab lakk bu méttee métti moo fa daal di am ba ñett ci ay doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Ci ñett ñooñu nag mën nañoo jàpp ni famille lañu, papa ak yaay ak doom bu ay atam toll ci benn at. Ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan ci lakk boobee am. Suñu sukkandikoo ci sapeur pompier ak police ba fa nekkoon, ñoom nag la ñu xamle rek moo di li waral lakk ba rek jafe-jafe électricité la. Waaye rek mën nañoo jàpp ne rek gérant ba nga xamante ni moom moo géré woon boobule hôtel, yoon daal dina koy teg loxo. Ba tey rek ñu daal di wëyal xibaar yi. Bi la yoon nag ñu daal di dem ci Moustapha Guirassy ak l'accident bu mu ñëw nemmeeku ni am na ko rek niki démb, moom ak ki nga xamante ni moom moo di chauffeur am ba ginnaaw ba ñuy dugg nag foofee di Tamba. Ñu ne nag accident ba la ko waral bokk na ci rek moom chauffeur ba moo doon moytu ab xaj. Ci noonee rek la daal di dalee ci camion bu nekkee foofu. Ci noonee nag mën nañoo jàpp ni accident ba dafa metti woon lool sax nag, ba tax na chauffeur ba sonnoon ba ñu rawale ko ci l'hôpital ba nekkee foofa ca Tamba. Ci noonee nag mën nañoo jàpp ni moom chauffeur ba daal dinay ñàkk bakkanam. Waaye Moustapha Guirassy moom it am na ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñu ko ñaanal rek Yàlla suñu borom mu daal di koy yëkkati ba mu delluwaat ci ay yitteem, te chauffeur boobu ci ñàkk bakkanam Yàlla suñu borom daal di koy jéggal. Ba tey rek ñu daal di wéyal xibaar yi. Bi la yoon nag ñu daal di dem ci Mouhamed Ben Diop bi nga xamante ni moom moo di président njiital Pass-Pass. Moom nag gannaaw bi nga xamante ni nag wàccoon na fële rek ca aéroport bi, askanu Sénégal ñu ci bëree bëri daal di koy teeru. Loolu nag mu nekk nag lu bette askan wi lool lool, ndax ku ne xam na ni Mouhamed Ben Diop ñu ci bëri rek ràññewuñu ko. Waaye ni ki démb nag mbooloo bu takku rek ñoo ko daal di wuy ji. Moom nag la mu doon xamle rek bokk na ci jamono ji nga xamante ni nag askan wi sonn nañu lool ci jamonoy rek ñàkkub li nga xamante ni moom la ñuy lekk ak li nga xam ne moom moo di inondation yi. Wax na ci lu baree bari, waaye mu mel ni rek askan wi nag jox nañ ko bopp, ndax ñu ci bëree bëri dañ ko doon tàccu. Gannaaw bi nag moom Mouhamed Ben Diop ma nga doon xamle ni nag Sénégal dañoo war a romb rek li nga xamante ni moo di mbirub inondation. Ci noonee nag moom ma nga doon xamle ni rek jamono ji nag du jamonoy wax, waaye jamonoy jëf la. Loolee moo doon nag kàddu yi nga xamante ni Mouhamed Ben Diop moom tamit daal dina ko yëkkati, mu di njiital Pass-Pass. Mbokk yi, ba tey rek ñu daal di wëyal xibaar yi. Bi la yoon nag ñu daal di dem fële ca Géejawaay, gannaaw bi nga xamante ni nag waa ñoo lànk def nañ ñoom it seenub doxub ñaxtu. Ñoom nag la waroon nag ñu wàcc ci dëkk bi bokk na ci li nga xamante ni moom la askan wi du dund, mu di seeraayub ndund bi, mu di ceeb, diwlin, ba ci yeneen yi nga xamante ni rek dañu koy soxla. Ci noonee nag la ñu demandé woon rek ngir ñu bàyyi leen ñu def seen doxub ñaxtu, waaye rek mu mel ni préfet bi nanguwu ko benn yoon. Ñoom nag ca ajuma ba wala ci samedi bi wala dimanche bi rek ñu daal di forcé daal di def li nga xamante ni moo di seen Doxub ñaxtu fële ca Géejawaay. Ci noonee nag la daal di moom it muy Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu doon xamle ni nag loolu nga xamante ni dañ leen koo bañal, dañ koo forcé daal di koy def, ndax askan wi dañoo sonn nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Moom Guy Marius Sagna nag, gannaaw ba mu jàkkaarloog suñuy naataango ba noppi nag, la ko policier yi fa nekkoon daal di koy teg loxo, brutaliser ko ba noppi daal di koy dugal ca woto ba yóbbu ko, moom ak ñaar ci ay naataangoom. Mu ñu mën cee lim rek ki nga xamante ni moom moo di Papis Njim ak Fallou Diagne. Ñoom ñooñee yoon daal dina leen di teg loxo, mu di waa ñoolank. Mbokk yi, ñu daal di koy jeexalee rek ak li nga xamante ni moom moo di Kilifa ak Simo. Ci fàttali nag, ñoom liñ leen di toppee, kenn ka mën nañoo wax nag li ci li nga xam ne moom moo di escroquerie, kenn ka nag mën nañoo jàpp ni moom la ñu ko toppee rek mu di Simo. Moom lañ ko toppee moo daal di loué ab passeport français ci 2 ci ay millions. Mbokki, jërë ngeen jëf. Li moo nekkoon xibaar bu tàbbi woon ci ñun te ñu doon leen ko jottali. Sant ak ngërëm ñeel leen, sant ak ngërëm ñeel sama cadreur Omar. Di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen xibaar bu ñu leen di jottali. Jërë ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.